A'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Ginnaaw bu nu sant Yàlla ba noppi, julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ñaanal Sëriñ Tuubaa xaadaro maxtaaru lahu, dañu leen di balaaq tey di leen baalu àq ci bés bu màgg bu sell bi nga xamante ni moom lañ romb, te Yàlla suñu boroom dogal ko ci ñun ñu war di ko def, muy bésub tabaski. Dañ ci baalu ñëpp àq te it di baal ñëpp àq, di ñaan Yàlla suñu boroom it moom mi nga xamante ni moom moo ñu sàkk, Yàlla nañu boole baal. Ñun nag ñooy ànd ak yéen ci leeral ak tomb yi nga xamante si bi sëriñ bi moo ko doon def ci xasida yi, ñoo koy jàngale fii ci Al Himmatu TV 12. Sunu tur nag mooy Sëriñ Mouhamadul Moustapha Mbaye. Képp koo xamante ni nag soxla nga ñu wala bëgg nga ñoo jot, sunu numéro bu neexee Yàlla sunu borom dinañ ko bàyyi fii ci commentaire yi, wala yow nga bàyyi sa numéro ci commentaire yi, incha allahu rabbana. Danoo façon yéene ñëw nag ànd ak yéen ci tolluwaayu jamono, jamono ji ak ni mu yàqoo, jamono ji ak ñi nga xamante si bii ñi ngi fàtte Yàlla suñu borom, ñi ngi bëri. Yàlla suñu borom nag ñu dañoo war a xam ni amulu ko benn njariñ ci ni ñu ko may, waaye it amulu ko benn njariñ ñu di ko jaamu, ndax man amila saalihan fali nafsi. En tout cas daal Yàlla suñu boroom yor na ay payam, yor na payuk ajana, yor na payuk sawara, waaye nag man amila saalihan fali nafsi wa man saa fa alayha. Te dañoo war a xam ni fal yawma laa tuzlamu nafsun shay'an wala tujzawna illa ma kuntum ta'maluna. Loolu la Yàlla suñu boroom wax. Boobee bis duñu tooñ benn doomu aadama, waaye nag duñu fay kenn lu dul li nga jëf rek. Ginnaaw ñaari payoor yooyu ñu ngi fi, kenn ku ci nekk yaakaar naa ne lu baax nga bëggal sa bopp, war nañoo mën a fexe ba bokk ci payoor yu neex yi. Payoor yu neex rek nañ koy niñ ci bokkee mooy dañuy jéem a dund nashhadu. Baatub nashhadu nga xam ne mi ngi tënkoo ci ñeenti xaraf, muy nuun, di siin, di xalkubeer, di deel. Bu njëkk bi di nuun mooy annasu. War ngaa fexe ba yow sa bakkan nga not ko te bu mu la not, bul def lenn loo xamante bi sax moom moo la ci jéem a xëcc moom sa bakkan. Bi ci des di siin gi mooy seytaane. Seytaane fexe ba bu la womat, ndax maytu leen seytaane womat leen, te seytaane bu leen womatee rek safaan ba leen jëmee muy ca safara sa. Bi ci des di xalkubeer gi muy hawa, di fiy bànneex. Na nga fexe ba bul topp bànneex. Bànneex àddina amul njariñ, ndax bànneexu 2 minute gàcceeg diiru dund. Bi ci topp nag mooy at deel. Deel googu noonu nag mooy adduniya, muy àddina. Yow bu la àddina yitteel, ndax doomu aadama ñàkk xelam mënta wees muy gis leen te du ko bàyyi xel. Da ngay gis nit mu am oto bu rafet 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 rafet, oto bu kéemaan, waaye oto bi saa bu ci duggee benn place rek la ci toog, mënta toog ci lépp. Nga gis ko mu am néeg kër bopp, ak kër gi lu mu rëy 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 rëy, saa bu duggee ci biir kër gi rek benn néeg la ci fanaan, te ci biir néeg boobu noonu aslal la cay tëdd. Kon war naa xam ne am amu àdduna du dara. Te nga gis ne yow waxtu bi nga xamante si faatu nga, amaana sax oto bi nga xamante si yaa ko moomoon yow kenn du la ca def. Te saa boo faatoo ñu gis ni kër gi nga xamante si bi yaa ko jëndoon xaalis bu bari, moo xam bu lew la moo xam bu lewul la, waaye yow kër googu noonu sax waa kër gi ñoo lay njëkk a bañ, ñoo lay njëkk a daw, ndax fan lay jël mooy danay def ca duus ba, wala imma ñu génne la kër gi yóbbu la ca morgue ba. Kon war nañoo xam ni àddina bii lu jeex ba noppi la, te àddina bii dara dafay jër te sonn. Xanaa nga sonne fi ngir Yàlla suñu borom. Sëriñ bi nag waxoon na ci lu am solo, maanaam mu ni adduniya sijnul mu'minu wal jannatul kaafiru, ni àddina kasob jullit la. Ni mu nekk kasob jullit nag mooy jullit bi moom ngëm yàllaam ak baaxam dina ko tënk ci bépp bànneexu àddina ba du ci mën a dox. Kon daanaka kooku yëgul li xew ci jamono, mën nañu àddina bi ñu nekk ab kasooma. Waaye nag yéefar bi ñàkk a gëm yàllaam ak moy gum koy moy dina ko mën a bàyyi mu dox ci lépp loo xamante si bii rek bànneexu bakkanama. Mooy li ñu wax diggante la arrahmaani arrahimi, borom yërmande yi diw yi dijj yi Ak yërmande yu sew yi. Maanaam Yàlla suñu borom day xool ki nekk ci àddina, ki gën a bon, ki gën a tumuranke, Yàlla suñu borom jox ko alal ju dul jeex, kooku topp alal ja di ca mooy Yàlla rek, di ca mooy Yàlla. Moo xool ki nga xamante bi chaque jour mi ngi sonn, moom jaamakot bi Yàlla dëgg-dëgg la, du ko jox dara. Bu ko defee kooku du am dara. Waaye bu nee bu ëllëg yawmal xiyaam, Yàlla suñu borom seppi ka doon muñ, tabal ko biir àjjana fa nga xamante si bi ak payorom moom du mus a jeex. Waaye nag xool ki nga xamante si moom moo doon bon, tabal ko biir safara. Ndax ku ne xam na ne boo amee sa yére mu tilim, bala nga koy def ci yére yu set yi, danga koy fóot ba noppi. Soo ko fóotee ba noppi nag, doo ko jël dóor ko ci yére yu set yi, mën koo jëfandikoo waat. Yàlla suñu borom noonu la melal jaamee. Te liñ war a bàyyi xel mooy yaa ayyuha allazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran waquuduha naasu wal xijaara la ci Yàlla suñu borom teg. Watandiku leen seen bopp safara, ndax safara kat ñaari rek ñoo koy taal, ay xeer lay doon ak doomu aadama yi. Waquuduha naasu wal xijaara, carburant bi nga xamante si moom moo koy taal, carburant bi war a dundal safara moom mooy nekk doomu aadama yi lay doon ak xeer yi nga xamante si bii ay xeer yu ngand la, bokkut te xeer yi am ci àddina bii nii, ay xeer yoo xam ni mëneefu sa toj. Te am na garab gu nekk biir sawara, garab gu ñuy wax sajaratu zaxum. Garab googu nga xamante si bii bu nekkoon fii ci àll bi, mbaam àll, mbaam yi, mbaam saf yi bokk, mbaam bu ko ci romboon du ko lekk, doomu aadama moom lay lekk. Nga xam ne garab gi day mel ni comme bettax, soo ko lekkee day wal sa biir bi, wal sa butit yi, di jaare ci sa buntu suuf gi di génn. Yeneen bi nag waxoon na maa badal maa taraktu ba'di fitnatun adarra ala rijaali mina nisaa'i, ne woon na du ma bàyyi sama ginnaaw fitna lu dul jigéen ñi ñoo lor góor ñi. Ndax ba mu demee fee al isra wal mi'raj, wax na ni romb naa fa boroomi mbaxana yoo xamante si boroomi musóor yi ñoo leen fa dugal. Lépp li ko waral rek topp sa bànneex la. Nit da ngaa war a fexe tënku ci sa borom, nit da ngaa war a fexe nga xool kan mooy Yàlla, nga dëgmal ko, jàpp ci sunu borom. Ndax it laa hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Waaye nag sabab lu mi ngi fi, sabab lu mi ngi fi, ndax na nga def ba bon, boo ko defoon di nga baax. Boo jëmee ci yoonu bon, Yàlla su borom rek lay neex mu xool la xam ne dangaa bëgg a bon, mu bàyyi la ci yoonu bon. Waaye nag soo jëmoon ci yoonu baax, Yàlla suñu borom rek lay neex mu xool la xam ne yow dangaa bëgg a baax, mu waaye lay tabbal ci yoonu baax. Kon nag nañu àndandoo ñun ñëpp jëmaat ci Yàlla suñu borom, nañu àndandoo ñun ñëpp topp suñu ndigali sëriñ, nañu àndandoo ñun ñëpp topp suñuy ndigali kilifa. Ndaxte Cheikh Ibrahima Fall ne woon na baa siin miim ni baagi bàyyi tere, siin sax ci ndigal, miim mucc ci àddina. Kon ku ko jëfee rek, incha Allah rabbana lii dina la dal. Ñoo ngi ñaanal ñëpp te it di baal àq ñëpp, di baalu àq ñëpp ci kàddu yi ci barke Serigne Saliou Mbacké.